Taalibe wala te waaye itam daal di tatagalaat islam, daal di ubbiwaat seen xol ci islam. Ndaxte xam nga ne ku jël lii démb maa ngi déglu kenn muy wax ne jëwriñ Mbakkiyu bi ñuy defar jumaa ji neewul ana lan moo gën a cher, waxu la moo gën a rafet, dafa ne ana li gën. Li gën nag bu dajee day rafet.
Dëgg la.
Loolu moom mooy résultante tey ji jumaa ji nga xamante ni fi la ñu nekk tey di sargal ki nga xam ne mooy Serigne Touba tey di rek Serigne Mountakha Mbacké. Mu nekk nag mbir moo xamante ni daloon nañ ko ak jàmm ak salaam, nekk dañoo xëy mu taw loo xamante ni xalaatuñu ko woon fi mu ne nii ci Ndakaaru. Muy xéewal gu neex. Maa ngi koy wax ci suba Yacine Seck, ma ne ko tey xéewal dafa wàcc.
Dëgg la.
Waaw, parce que dañoo yeewu gis suñu digg kër yi tooy xepp. Taw bi sax yëguñu ko, dañoo bi sa bunt rek gis mu tooy. Nga xam ni kon borom mbégte ñëw na. Tam borom mbégte nag bu ñëwee suñu borom bi wan nañu bég na, te bi mu bégee tamit wàcce na ay xéewal ci suñu kaw. Mu nekk nag loo xamante ni daal dañ koy rafetlu. Maa ngi koy laaj ci suba benn soxna, nee na ma ne ko jamono ji ñi ngi faat jigéen ñi, ji ñi ngi bëri Sénégal, xale yaa ngi dee ci morgue yi. Mu ne ma am nañ yaakaar ci ñëw gi tey, ndaxte bi corona bi ñëwee ñu takk masque, diw gel, def lu ne, dara dañul. Dañoo xëy ji ubbi xasida yi jàng ko.
Waaw, wàcce alxuraan.
Yëkkati alxuraan, gën a yëkkati alxuraan.
Dëgg la.
Lépp taxaw. Kon tey ji situation bu critique bi ñuy dund ci wàllu sécurité tey mu metti loolu, rey yi bëri, ñoo ko foog ñoo ko foogul di ko def. Yaakaar nañu kon bés yu mel nii su ñëwee suñu borom dinañu gën a yërëmaat. Yërëm nañu ba fu mu yem, mais dinañu gën a yërëmaat ngir ñu mën nag daal di dund ak xel mu dal ci suñu dëkk bu neex bii di Sénégal. Nga xam ne am nañ fi Serigne Touba, am nañ fi Mame El Hadji Malick, am nañ fi Cheikh Ibrahima Niass, am nañ fi kër goo ci dugg Laayeen, ah Canaba, foo dugg Kuntuyu, foo ci dugg rek di nga fa fekk ñoo xamante ni ay kàngam lañ. Waaye nag ku aaye wal sa moomee tey sëñ Muntaxa moo aaye borom reeju neex ji. Ñun dañ koo bëgg. Kër ga xale ya ña nga naan ma bi may dem ci suba, ñun dañoo bëgg sëñ Muntaxa de. Ma ne ko waaye da ngeen di foo wala da ngeen di ñaawalaate. Vraiment mu nekk mbégte, ñëpp ko bëgg. Murid, Tijaan, Laayeen, ñëpp ko bëgg ndax ci reeju neex ji. Xam nga ree day dalal nit.
Dëgg la, dafa baax.
Waaw, day nekk day mettre nit ñi ci confiance. Voilà, te fan yi ñu jénn nag.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, tey jii diggante 2 jours yi ñu jénn, métit yi ñu dund la xew ca Tiwaawan, xale yi ñàkk seen bakkan, la ñu def ca Pikine ak soxna si nga xam ne démboo démb la tëb ci état ci immeuble foofee ci Ndakaaru ci GBS daanu ñàkk bakkanam. Mais amoon nañ méttitu xol yoo xamante ni tey jii sànq reetaan yu neex ñi ngi sànq tàppe na lu bëri. Ma bàyyi leen ngeen doxal ba ci kanam.
Am na solo Ndeye Khady li nga wax, borom mbég mi Ndeye Khady junj na ko. Ku nekk sa xol naqari woon na, ku nekk sa xol lëndëmoon na, jàppoo woon ne di nga bég, mais tey da ngaa yeewu ak mbég. Mooy sunu borom nag dalay teg nattu ba noppi tegaat la mbégte. Mbégte mi mooy Serigne Mountakha bi mu ñu indi Ndakaaru, ndax fee yi nga wax yëpp Ndeye Khady fii la xewee ci Ndakaaru, fii la xewee ci Ndakaaru. Serigne Mountakha nañu muñ leen, mu ñëw Ndakaaru, xol yi tàmbalee féex, ñu war a am yaakaar bu baax a baax. Seyda Absa.
Yàlla dafa am jaam yoo xam ne da leen a bëgg ba pare da leen a rus. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog, mën na tànkam di feeñ. Omar day ñëw du changer position, Babacar day ñëw du changer position, mais su Ousmane dugg see day muur tànk bi. Suñ ko laajee lan moo tax, mu ne dama du est-ce que du mu rus koo xam ne yàlla sax da koo rus. Ousmane yàlla da ko rus, malaaka yi rus ko, lépp rus ko, loolu moo tax mu rus Ousmane. Sëriñ Mountakha dafa teg ci suñu loxo bi, suñu loxo yi lu leer. Léegi laa ko wax Ndeye Khady këram, mu teral ñu fa Ndeye Khady. Ñun waa Sen TV tey namuñu dara. Ndeye Khady lu ne la ñu defal ñun ñëpp nag. Fat Abdou bi ñuy lekkee ba pare def yëfi faalee ni ma ni leen neex na tey de, tey neex na waaye metti woon na. Man li ma jooyloo tey mooy kanam yi ma gis yëpp ñu rot ci suuf di sujootal yàlla di julli tey ci àjjuma ji. Nga xam ne am na ñoo xam ne sax xëy na farata la ñu woon julli gi, waaye tey ñëpp a julli julli xol.
Gi ñu bëgg a defar rek.
Ñëpp a julli julli xol. Ma ni ah maamam de benn julli lañ ko xañoon.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa benn julli lañ ko xañ, waaye tey xolal kanam yi dëpp yëpp seen kanam ci suuf di jullil yàlla. Ma ni lii du lu ndaw, lu rëy la. Mun dëppook li nga xam ne moom la Ndeye Khady wax ci jafe-jafe yi nga xam ne fan yi réew maa ngi koy dund, mu nekk yu metti.
Ay rey nit, ay jam nit, ay yu soxor, ak suñu bébé yi nga xam ñoom ñoo mujj génn àddina fii ci Tiwaawan, nga xam ne musiba la.
Dëgg la.
Musiba la, nekk loo xam ne Yàlla moo ñu ko nattoo, ndax Yàlla ne woon na dinaa leen natt ci ay mbir.
Dëgg la.
Waaye nag wa basiri sabirin, mu bégalal muñkat yi. Moment bi nga xam ne réew mi dafa jaxasoo, ñëpp tiit, may gis ñuy def vidéo naan président Macky Sall dimbali nañu, dimbali ñu ndax dañoo tiit, dimbali ñu ndax dañoo tiit. Yàlla ne am naa ndimbal loo xam ne jege na leen.
Dëgg la de.
Am naa samay gaay yoo xam ne waxuma ñu def, mais bu ñu taxawee ci seen kanam rek lépp lu leen naqari woon day deñ. Loolu nag li koy may ab sëriñ mooy jege Yàlla. Loolu ay caaxaan du ko maye de. Loolu ay caaxaan du ko maye. Li koy maye mooy jox sa bopp Yàlla ba mu jeex. Gis nga, soo bëggee nit ñi bëgg la, da ngay bëgg Yàlla. Moo tax bi waa ji ñëwee ni maamam damaa bëgg nit ñi bëgg ma, moom Sëriñ Tuubaa mu ne ko da ngay bàyyeeg nit ñi li ñu am, te yow li nga yor nga leen ciy jox, boo ko defee ñu bëgg la. Waaw, bi fi corona bi ñëwee, Ndeye Khady mi ngi koy wax sànq, jaaxal ñëpp, kenn nangootul génn, ñëpp tiit. Dafa am acte boo xam ne Serigne Mountakha da ko def, Fatou Abdou. Xam nga lu mu def? Daa woote ba ñëpp ñëw, mu ne leen tey kuy ziyaar si, kuy laaj ñëwal, kuy laaj ñëwal. Booba ñaanagul de. Kuy laaj ñëwal. Miskiini daw songu ko, faqiiri daw songu ko, mu génn alal jox leen ba ñu kontaan, doog a tourné ni Yàlla dañ lay ñaan, ñaan ci turu yaa waxaabu, ñaan ci Yàlla, wakkilu ci Yàlla, gëm ne lii muy ñaan Yàlla rek ko mën. Waaye fi mu ko jaaree moo tax Yàlla nangu, dafa bégal ay jaami Yàlla. Moo tax bi mu ñaanee, Fatou Abdou, teguñu ci dara. Wax dëgg Yàlla, ñu gis ne affaire bi, wax fa dëgg Yàlla, dellu na gannaaw, yaakaar yi amaat, xel yi dalaat. Moment bi nga xam ne aussi ñëw na ci Ndakaaru, gis nga ne xew ci Ndakaaru, ñëpp a tiit, ñëpp a jaaxle. Waaye moom bii mooy ñaareelu yoon boo xam ne lii xew nii xewoon na. Gis nga Masalik biñ koy inauguré, maa ngi la koy wax sànq, biñ koy inauguré boobu réew mi jaxasoo woon na de.
Septembre, dëgg la.
Booba réew mi jaxasoo na trop.
2019.
Ku xam addina li xale naan jommi naa te waar naa ci dox mim réew, lépp lëj ba mel ni woñ, réew mi seetu leen. Boobu réew mi jaxasoo na de.
Mu joxe loo loxo ñaar ñoo xamante ne daaw ñu joxante loxo, daaw ñu waxante.
Ci ay kilifa.
Ci ay kilifa.
Boobu réew mi jaxasoo na.
Jaxasoo na ak yeneen.
Waaye ak yeneen ak yeneen yoo xam nga ko. Mais jour bi ñu jullee fii, nit ñi jooy nañu jooyoo. Xam nga lan moo tax nit ñi jooy?
Dëgg la.
Parce que dafa delluwaat nit ñi yaakaar gi nga xam dañ ko ñàkk. Serigne Mountakha dafa nekk koo xam day delloo nit ñi yaakaar. Maanaam nit ñi buñ ko gisaatee, xolal ree jim doon ree fii tey, xolal Serigne Mountakha ree jim doon ree. Fatou Abdou, mu mel ne yaa jël suukar di ko sotti ci xolu nit ñi. Xolu Serigne Mountakha di tàllal nit ñi loxo, di leen wan naa leen xolal, naan leen maa ngi nii, njaboot gi ñëw bi doyul, waaye maa ngi nii di nit ñi di xalango, di yuuxu, di jooy. Loolu lan moo ko gën a neex? Xol yëpp a sedd, xol yëpp a sedd. Te li ma lay wax rek, kilifa day mat kilifa.
Dëgg la.
Maanaam mën a yor njaboot ak jagle la goo xam Yàlla moo koy defal nit. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon mu raw ñëpp ñëpp, xam nga lan la? Yërmande. Yërmande jooju moo nekk ci jëmm ji. Fatou Abdou, reetaan gi sëñ Mountakha doon reetaan nit ñi fii tey daaneel nañu bari.
Dëgg la.
Mbégte la nit ñi doon yëg seen xol.
Dëgg la.
Bànneex la nit ñi doon yëg seen xol.
Dëgg la.
Maanaam sécurité ak amaane gi nga xam ni ñu ngi koy gis muy dégagé wu ci moom di ñëw ci njaboot gi.
Dëgg la.
Te yi xeetu kilifa lañ soxla nekk ci kanamu nit ñi, parce que réew mi dafa jaxasoo, réew mi dafa lëj lëndëm, mu ñëw indi leer. Ñu xëy suñu kër yëpp tooy, ñu ñëw di julli jumaa taxaw Muy taw suñu kaw.
Climat bi neex. Muy taw suñu kaw, macha Allah.
Loolu yaakaar la.
Mbàkke.
Dafa am lu Yàlla wax ci Alquran, mu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursil sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Maanaam li ñu fi def tey nii, nee na su ngeen ko dee def, dinaa leen tawal, dinaa leen wàcceel gàncax, dinaa leen may doom, dinaa barkeel seen dund. Moo tax loo ci gis bi ñëpp ñëwee ni Yàlla yow la, sujjóot, Yàlla taw. Te loolu mi ngi ko defee ci jëmm ji taxaw.
Muy xéewal si.
Ñu ngi koy war si Ndeye Khady, solo si ñu ngi koy wax ci ñëw gi, wàccaay li gis nga ko, lu jëm ci dispositif sécuritaire bi, li nga xam ne moom mooy berde yi, li nga xam ne moom mooy dalal gan yi. Yow exemple nga ci, ndax fi nga dëkk soriwul ak ñeneen ñi nga xam ne dañu la wër. Boo demee tey ba ñaari tali, dem tey ba Grand Dakar, dem ba nga xam ne mooy Jet d'eau, day gis ndaw yi sax di defar café Touba, di la dab, di la saraxu, naan la naanal kaay lekkal. Muy berne yi nga xam ne moom daf ñuy fàttali sax màggal Touba fi mu toll.
Man sànq dama toog ma xalaat ba si yàgg ma ne ndekete waa Tiwaawan, waa Touba, waa Medina Baye ak waa Yoff, ndekete ñu ngi dund lu neex ay at te ñun xamuñu ko ndekete.
Dëgg la, dëgg la.
Bi Masaalikul Jinaan yegsee fii si lañ tàmbalee di dund lu neex loolu. Waa Touba yay dalal, waa Tiwaawan yay dalal, waa Yoff yay dalal ak waa Medina Baye yay dalal. La ñuy dund lu neex loolu nga yëg.
Waaw.
Nga gis nit nga xam ne ki dafa xiif, nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, loolu dafa sedd xol. Te dañoo nekk di ko dund.
Dëgg la.
Kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax a baax li tax jumaa ji taxaw fii tey. Waaye sànq yaa Seyda, ba li may ñëw ci waañ bi, da nga wax lu am solo. Da nga ni nit dafa war a xam Yàlla, waaye ginnaaw bi nga xamee Yàlla, da nga war a wóolu Yàlla. Gis nga sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa wóolu borom bi. Moo tax ñetti fan yooyu ñuy méngaleeg ñetti fan yi sëñ Muntaxa yi mu mun koo dékku, parce que mu ngi koy dund mu metti, mais wóolu borom.
Gëm na ni Yàlla dina ko dimbali.
Wóolu boromam.
Mu xamoon ne bés bi dina ñëw.
Moo ko tax. Moo tax mu dékku ko.
Dëgg la.
Bu ko gëmul woon, wóoluwu ko, du ko mën a dékku.
Du ko fa xaar.
Du ko fa xaar. Te tey xaar gi mu ko fa xaar moo tax tey ji ñun mu law ba ci ñun, ñu koy yëg ci nu neex.
Billaahi.
Waaw, kon wóolu Yàlla rek moo wóor. Wóolu Yàlla, ginnaaw ba nga ko xamee nga wóolu ko, nga xam ni
Waaw, yëf
nga xam ni neex Naqari ci la bokk, ca la bokk.
ci la bokk. Lii ci la bokk, xam Ci la bokk, dafa neex.
Ca la bokk.
Ak saa suñu
Mu ngi noonu ak sa Samb, ñu koy ziare bu baax. Wóolu Yàlla dafa am solo. Loolu nag, wóolu Yàlla googu dafa lawaat ba ci taalibe yi nga xam ne tey jii ku ci nekk yaakaar nga ni 10 dërëm boo am war nga ko teralee gan yi, 20 boo am war nga ko togg joxe. Loolu yëpp ci wóolu Yàlla gi la. Tey jii nag ni nga ko waxee noonu la. Au delà de fii Masalikul Jinaan, waañ yi nga xamante ni waa Daayiratul Xidma ñu ngi ko fi yore, am na yeneen waañ yoo xamante ni ñi ngi nekk tout autour quartier yi nga xamante ni ñoo wër jumaa ji, muy Cité Port di HLM. Waa HLM di ay jàmbaar loolu. Démb dem nañ foofu ci benn interfédération wu daayira bu fa nekk, ñi nga xam ne liggéeyal Sëñ Touba rek moo leen ñor. Dem nañ fa ci ñoom démb, gis nañ ñu wàcce seen i nag ak seen i gëlëm. Ah, gis nañ ni bopp tamit foofeet nit ñi ñi ngi bay seen waar. Rue boo ci dugg 1 ba 9 boo ci dugg teg nañ mbana.
Billaay.
Muy lu rafet loo xamante ni dafay dekkalaat lu jëm ci wàllu yërmande.
Waaw.
Yërmande nga xam ne tey ji mooy sooklu àdduna bi. Waaye tamit de dekkalaat lu xam ne dafa ñeel wàllu solidarité.
Ak booloo.
Solidarité nga xam ne fu mu nekkul.
Gis xutba bi tey.
Voilà.
Imaam mi ngi ko def ci bennoo gi nga xam ni.
Voilà.
Jullit ñi dañ ko war a bennoo.
Dañ ko war a bennoo.
Voilà.
Parce que ci booloo rek lu benn nit di mën yàgg nañ ko léebu.
Mbooloo ko ko dàq.
Mbooloo moo ko ko dàq. Kon day wanewaat ni bokk rek moo am solo.
Dëgg la.
Di wanewaat ni tamit yërmande rek moo am solo. Waaye di wane ni solidarité fu mu amul dara du baax.
Dafa am benn sëriñ, doguma la, benn sëriñ ak taalibeem. Fat Abdou. Taalibe bi sëriñ bi da koy jàngal. Taalibe bi woo benn moroomu taalibe magu daaraam ne su ma faatoo sëriñ bi bu ma jullee, bu ma jullee, bu ma ñaanal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que sëriñ bi du baale, amul xol bu rafet. Taalibe bi moo woo moroomu taalibe bi ni ko bis ma génne àddina sama sëriñ bi bu ma jullee, bu ma ñaanal, parce que amul yërmande te du jéggale. Pour dëggal li nga wax rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo.
Jikko yëpp daje ci sëñ Mountakha Bassirou sunu waaj.
Billaay.
Moo tax nit saa su nekk war nga wone li gën a rafet ci yow. Xam nga li tax nga war a wone li gën a rafet ci yow? Am na ku lay gis bëgg la, am koo xam te ne da lay gis Yàllaa koy dogal du la bëgg.
Waaw.
Mais yow war nga fexe ba saa su ne ki la bëggoon bis bu la gisee gën la bëgg.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam te ni safaan la woon Yàllaa koy dogal. Neexoo ko woon, bis bu jàkkaarloog yow nga neex ko. Xam nga lu ko indi?
Waaw.
Mooy nga maandu ci say jëf. Moo di ngay ëdëbal say jëf, di ëdëbal say wax, di xool li nga xamante ni nekkul ni tey yaa Seyda xam ne ni guddee ndox day tegu suuf rek mu wax ko, mais da ngay xool ndax jëriñ na askan wi pour nga wax ko. Loolu yëpp dañu delloowaat ci yar, ci tarbiyu goo xamante ni war nañ ko jixaat ak suñu nafsu yi, suñu bakkan yi ci fànn yu bëri. Parce que tey ji gis nga crime yi fi jot a am yëpp, koo ci xool am na li tax tey nga def ko te jógewul dara lu dul ci neexaayu bakkan. Kon yàlla nañu Yàlla musal ci suñu bakkan yi te ubbi gën a ubbi suñu xol yi ci moom.
Billaay.
Di wax tamit ne Ki waral bis bi tey, du ma wax sax sëñ Mountakha, man Sëriñ Touba lay wax. Mi waral bis bi tey, mën nañ wax ne ay meññeefam yu góor lañu gën a ràññee, ay meññeefam góor lañu gën a ràññee. Tey jii xale bu gën a ndaw boo ko woowee ne ko kaay ba mu ñëw, nga ne ko waxal ma ci sëriñ diw, kum ci mën ci doon ci meññeefi sëñ Touba yi, dana wax histoire am ba mu jeex. Mais meññeef yu jigéen ñi dañ leen a war a xam, parce que yaa Seyda koo ci yëkkati faris la, koo ci yëkkati jàmbar fàq tëdd la. Ba tax na ñoom ñooñee meññeef yu jigéen yooyu.
Ci la bokk. Ñun ñëpp a ko sopp.
Ba tax na meññeef yu jigéen yooyu
Ayca ayca.
faaw ñu leen di bàyyi xel, faaw ñu leen di gën a xamal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi. Te xam naa ne bu waxtaan wi xuusee ba ci suuf si kanam tuuti daañu dellusiwaat ci loolu incha allah.
Dinañ ci ñëw. Alors Ndeye Khady wax na lu am solo, Seyda Absa.
Non, fii li fi xew dafa neex Waaw.
Mi ngi wax ci jigéen ñi. Ci li nga xamante ne moom la Serigne Touba am ci njabootu jigéen, ci li nga xam ne moom la ñu amee, li nga xamante ne moom mooy seen lépp, dañ koo jox Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Cheikhul Khadim, seen waajur ba ki nga xamante ne daanaka ci ñi ci mujj la bokk, di soxna May, moom rek léppam rek da koo jox alxuraan ci li nga xam ne fekkee nañu ko ba li nga xamante ne mooy laylatul xaadir. Ku ko wax sa xel day dem ci soxna May mun a, waaye ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha, da nga koy tudd sa xel dem ci jigéen ji tax tey ñun ñuy sagoo Cheikhul Khadim, muy soxna Jaara. Mu mel ne Sëriñ Mountakha da koo donn ci ka nga xam ne mooy Sëriñ Bassirou, ñu tekki sëñ Moustapha Bassirou, moom Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moom mooy xalifa Poroxaan, doon it xalifa Sëriñ Touba. Cër gi nga xam ne jox na ko jigéen, muy wan ne jigéen dafa yàgg am cër ci diine l'islam. Yoonu Sëriñ Touba ñëw également gën ko dëgëral.
Maa ngi nuyu sëñ Abdoulaye Diatara bi nekk Poroxaan.
Dëgg la.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, nga xam ni liggéey bu rëy la doon def Poroxaan ci daara ja, ndax loolu day jëmmal, moom dafay jëmmal liggéeyu maamam, ndax moom jëmmi xam-xam la. Sëriñ Mountakha dafa valoriser li nga xam moom mooy xam-xam, am njàng. Boo gisee université bi nga xam ni mi ngi koy taxa mi ko taxawal ca Touba ak yeneen di béréb yoo xam ni maanaam ñu ngi fay jëmmal ay écoles yoo xam ne tey école yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam bu ñu formé xale ba génne leen, li ñuy wax xam-xam moom macha Allah dina saf sàpp ci réew mi. Nga gis ni moom jëmmi xam-xam la, waaye jëmmi yërmande la. Li Ndeye Khady doon wax sànq dafa am solo, yërmande dafa am solo. Maanaam li tax yonent bi mu gañe bataayam yëpp du dara, yërmande kese moo tax Yàlla bi mu koy tagg dani ko fa bimaa rahmati minallah linta lahum. Bu du woon yërmande ji nga am ak tolérance comme ni muy def nii, jékki-jékki wàcc si Dakar toog di ñu ree, di reetaan taalibe yi nii, xam nga loolu dafa neex de.
Dafa am solo dëgg la.
Ba pare ni bég ba pare ni bég leen.
Est-ce que yéen Est-ce que bàyyi ngeen xel li fi xew? Maanaam jóge Touba ñëw toog wàcc si ci toog.
Jàkkaarloo jaam ñi rek.
jàkkaarloo Di leen ree, di leen tàllal loxo.
Jullit yi jàkkaarloog mbir.
Mais loolu dafa neex, loolu ko gën a neex.
Déedéet, gisuma ko.
Xol yëpp a sedd. Loolu xam nga tey jii par exemple ma jël exemple sama papa. Sama papa wàcc sangu ba set, lal ba sangam, toog tàll ay tànkam, jàkkaarloo ñun di ñu ree naan ñu nii, nu ñuy def? Dañuy kontaan.
Dañuy kontaan.
Rawatina ak moom mu indi jëmmam toog, wàccaat génn ci biti, wàccaat toog jàkkaarloog taalibe yi, di ñu jox bañam yu rafet yi, macha Allah, Mbàkke yaram, di ñu jox confiance, di wan ni bu leen naagu mukk seen diggante ak seen borom. Nga koy xool di gis Yàlla ci moom. Nga koy xool di gis yonent bi ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga koy xool di gis maamam ci moom.
Bilaay.
Woykat ba dafa ne laysal fata may yaqulu kaana bi innamal fata may yaquluha anaza. Man sama baay sama maam du loolu de. Da ngay fexe ba ku la xool gis sa maam ci yow.
Dëgg la.
Ku la xool gis sa baay ci yow.
Dëgg la.
Tey jàpp naa ne tey bu Sëriñ Tuubaa di kàttoon, Sëriñ Mountakha du changé toogaayam de.
Déedéet, déedéet.
Du rus de.
Déedéet.
Du làqatu de.
Déedéet.
Danaan fàng toog, ndax li maamam doon def mission boobu loolu lay continuer. Xam-xam, bëgg alquran, ba ñëw ci daara ji nga wax muy Poroxaan, ñaata jigéen?
Kenn mënu leen a lim.
Ñaata jigéen ñoo nekk ci daara ji?
Kenn mënu leen a lim.
Boo demee ci daara ji sa yaram day daw, xale yaa ngi yaru gi yaru.
Macha Allah.
Xale yaa ngi set gi set.
yére yi set di lekk lu baax.
Xale yi ndawal la ñuy lekk.
Billaay.
Namuñu jën yu mag, namuñu ndawal, ndax loolu mooy dono maamam.
Bind kaamilu alxuraan ci seen loxo.
Waaw.
Bind kaamilu alxuraan ci seen loxo. Xale boo xam ne amul 13 at.
Yu doy waar. Loolu mooy dono maamam, loolu mooy doone Serigne Touba, alquran. Nee na lu ma am alquran moo ma ko may. Koo xamante ne nii danaan jël alquran ni ko tegg ci kaw la tëdd ci suuf.
Tëdd ci suuf, barke Serigne Touba.
Biñ ko yóbboo mu ne ñii ñooy sama xarit, alquran ak yonent bi ak ay saxaabaam.
Kese.
Rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fil baxri xiina adur. Waa su defee loolu mu def, ñu yóbbu ko wéetal ko indi ko ci Ndakaaru gi ci béréb bi tey. Ñu ko doo fi jullilee Yàlla, dootoo fi waxati Yàlla kenn la, dootoo tuddati Yàlla. Jëlee ko ci dëkkam, jëlee ko ci biir njabootam, ci ay biir taalibeem, ci ay biir soppeem, xañ ko lépp. Mu ne axrajtumuni naatiqina bi anni abudun ilahi wa inni la mujahidu.
Ci métit bi soxna Jaara fekk ko ci.
Lii doo nga tax ñu génn ma de.
Ci métit bi kenn rek ko ci fekk ginnaaw Yàlla ak yonent bi muy soxna Jaara.
Kenn muy yaay,
Mu am solo.
muy jigéen. Nee na lii tax ñu génn ma, mais maa ngi ànd ak ñoo xam te ni wéetu ma.
Déedéet.
Dañoo yaakaar dañ may wéetal tas sama kër. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarruqat li madqi alladi anhu lmadihu xasir. Ñu wéetal sama kër, wéetal sama teqale ma ak samay njaboot, génn ma. Ndax lan? Tagg ki nga xamante ni loo ko wax rek Yàlla wax na ko lu ko ëpp, muy yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Problème bi ma am yëpp mooy damaa bëgg yonent
Kese.
Mu ne waaye man fiñ ma sànni foofoo neex, fiñ ma sànni wéetaay biñ ma sànni foofoo neex.
Bilaay.
Ndax su ma wéetee ki
Gën gi mbindeef.
may jaxasool, ki may waxtaanal, kooku laa bëgg.
Dëgg la.
Bëgguma kenn, bëgguma yaay, bëgguma baay, bëgguma doom, bëgguma kenn. Kii laa bëgg mu yonent Yàlla Muhammad. Moo tax biñ ma sànnee ci àll bi, sànni ma Ndakaaru, boole maa nag yaag pour ñu faagaaga. Saa yu ma gëstoo rek gis ko ci sama kanam, gis ko ci sama biir xol. Moo tax da doon naan uqaatibuhu fil baxri wa huwa bi taybati wa inni lahu jaarun hunaka yazuru. Nee na biñ may wërale ci ndox bi boobu maa ngi def communication ak yonent Yàlla Muhammad. Loolu nag waxeen la ci xol bi, maanaam xolam mi ngi jokkoo ak yonent bi, mi ngi gis ne moom yonent bi lay liggéeyal, mi ngi gis ne Yàlla du ko bàyyi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. C'est que yii nii yu leen Yàlla fayal rek, yu leen Yàlla fayal rek.
Kese. Fay gi la de.
Ndax xam nga fii nii li fa xewoon bokkul ak lii. Ndakaaru gi fii nii, Kolobaan gii, ku ne xam na li fi xewoon. Grand Dakar gi laa juddoo, waaye tey li su jot fii, li su jotal fii Yàlla, lii du ay caaxaan de, lii du ay caaxaan Fat Abdou. Lii nag li koy maye mooy li ma waxoon sànq rek, nangoo jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Poroxaan liñ fay wàcce ci doomi alal, ñu ne kenn du fay. Li xale yi di lekk fan lay jóge?
Li ñuy sol.
Li xale yi di dunde fan lay jóge? Ndey Xadi, yow dem nga Poroxaan, def nga fa ay reportage ay yooni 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 yoon.
Dëgg la.
Loolu alal la.
Alal la.
Dëgg la.
Loolu projet la boo xam dañ koo teg pour lan? Pour mën a liggéeyal alquran. Ndax Serigne Touba defe naa ne képp ku koy liggéeyal ci ñaari nga ko mën a liggéeyal pour mu bëgg, muy ci alquran ak yoon ci Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci loolu kes nga ko mën a liggéeyale.
Ah, mu nekkaat Alxuraan rek.
Ah,
Mu nekkaat Alxuraan rek. Alxuraan ak yonent Yàlla Muhammad mu nekkaat Alxuraan rek.
Mu nekkat alquran. Ndax Sayyidatuna Aïcha biñ ko laajee yonent bi mooy kan, dani yonent bi daal mooy alquran. Kaana xuluquhu alquran, mooy alquran buy dox. Moom mu roy yonent bi nag, roy ko roy ko, nga xamante ne ni Yàlla bu lay fay day jël sax say doom. La xale ba ne tooñ ma ma dóor sa baay, man soo ma tooñee dama lay jéggi yow dóor sa baay.
Da koo fay ba fay ko ci ay taalibeem.
Yàlla bu lay fay
1 milliard lañ jox sëñ Muntaxa.
day jéggi say doom, day jéggi say sët, say taaliba ñooy gën keneen ko du ñoom.
Billaay.
Noonu la Yàlla di doxalee.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla kuy lebal lebalal Yàlla. Gis nga Yàlla boo ko nekkalee ci kër gi, ci naaj bi mu nekkale ci kër gi.
Dëgg la.
Tey ñun ñaata yoon lañ ñuy teral? Tudd Sëriñ Tuubaa maa nga tudd jaar-jaaram, nit jël lu rëy jox la, loolu ci barkeem ngay dund. Loolu nag liggéeyal Yàlla moo koy def. Kon tey ñu mel nii dañ leen a soxla ñu bari, ndax ay sauveur lañu, dañuy xettale ay nit. Da nga leen di gis, da ngay xam ne ñi lu ñu am ay caaxaan mayu leen ko,